Ku yéeg ubbil sa micro nga wax fulla, indil ma ay argument yoo fi mën a teg. Bisimilah, yow nañuy déglu, yow mi njëkk a yéeg. Placostra tur yi Placostra.
Man nag damaa xaw a feebar, mënuma wax. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Bien, merci.
Tur boobu sama doom bee ko fi dugal, wallaay defuma ko de. Man sénégalais la, maa ngi fii France. Damaa feebar, man ka damay déglu rek.
Ok, garaawal, tëjee sa micro, garaawal, day déglu rek.
Damay grippe waaw.
Nee na daa feebar, ñu comprendre ko. Yàlla nga tane jàmm.
Amin, amin.
Ok, na keneen ñëw. Man nga tëj micro bi. Ah, yow moom comprendre na.
Waaw Ziz.
Waa ziar, ziar, naka mu lépp jàmm?
Waaw, man dama la bëgg a laaj affaire bi nu mu mujjee demee. Nabou Leye moom dafa bokk ci
Waaye affaire bi de ba tey Nabou Leye daal tey daal day xam-xam lu daal, day feebar feebarlu. Def na grève de la faim, doxul, léegi nee na day xam-xam lu quoi.
Ah yow yow
Allo.
Mais daal léegi enquête lu mu joxe moom ci la bokk daal.
Ah, enquête bi, juge bi defagul conférence de presse, waxaguñu dara de. Même Aïcha bi ñu indi woon sax, kenn xamul fuñ ko dugal instant yi. Ñoom daal waxuñu dara lu leer. Xaw ma nag Nabou Leye dañ ko ne ay avocat am na xam-xam lu pour feebar feebar lu obtenir liberté provisoire. Xaw ma mais
Loolu loolu problème, loolu Ziz, loolu problème moom même moom bu deewoon sax teewul tamit enquête day continuer. Nabou Leye dañuy dëgg dotandeem ba.
E garaawul, saaga yi garaawul, gars yi kilifa yi fi toog garaawul.
Non, geste dafa ñaaw booy, barki Yàlla nañu wax dëgg Yàlla tax.
Dafa ñaaw, dafa salte, acte de barbare, acte de méchanceté, c'est de la lâcheté.
Day caaxaan rek.
Day caaxaan rek, day caaxaan rek.
Yow nit koo xam ne yi ñaan mënul dugg ci aar bi, yow amoo loo ko lu fayee sa waay lu jëf ju ñaaw ji. Ziz, ki dama war a bàyyi rek ma ñaanal ndeyam.
Moo garaawul, kilifa yi la ak instant yi live baa ngi daw en direct si YouTube bi, moo tax benn kii ñi ma doon saaga sànq mooy caga yi ñëw fii di jaay.
Ah Ziz, mënoo ma bàyyi rek Ziz Ziz. Ziz, wala nga ma bàyyi rek une minute maag moom.
Waaw, kontaan nañ si yow Dieyna, jaajëf Dieyna.
Waaw.
Aca Mia, ñëwal Mia, Mia, ñu ngi lay déglu, ñëwal mu
Tawfeex rek.
Waa Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu juge.
gaaw, mu gaaw. Maaleykum salaam Mia. Mu baax.
Man juge, dama la doon woo uniquement pour yow, pour di la féliciter sa live bi ngay def.
Ay waay
Merci encore.
Di la féliciter bu baax.
Merci.
Man gis nga Sénégal dara rëccatuma fa ndax yow, parce que à chaque fois bu ma bëggee xam dara ci kaaw yu demee ni di déglu live yu sérieux, live ya nga xamante ne yow boo koy déglu rek da ngay xam ne yaa ngi déglu ay nit ñu lay wax la nga xamante ne luy dugg sa bopp la quoi, tu vois.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te sa live yi franchement, saa yu ma bëggee xam dara ci kaawu Aziz bi, à chaque fois damay xool ndax yaa ngi live tout le temps, mais boo live fulee rek du ma bëgg a dugg ci beneen live.
Non. Non. Ndeysaan, ndeysaan.
Franchement maa ngi lay féliciter bu baax, di la encourager, te nitu dëgg nga, te nitu dëgg rek mooy tàng, nitu dëgg nga.
Ndeysaan. Merci. Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga souvent da ngay wax di saaga di yëngal, mais nitu dëgg rek mooy mel ni comme yow, da ngay ànd ak xadar parce que da nga ñeme dëgg.
Ndeysaan, yéen a baax. Yéen a baax.
Et c'est juste dama la doon féliciter rek, di la encourager, di la wax ne maa ngi lay topp tout le temps, tout le temps, tout le temps.
Yéen a baax. Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Man nag ku bees laa, gan laa fi nag, c'est la première fois ma dugg si live.
Topp Ndeysaan. Fii sa kër la. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Ok, maa ngi lay encourager bu baax, merci.
Merci. Fii sa kër la. Ñaan yi man xaw ma leen, heure bu ne ngeen may woo juge, ñu ngi lay ñaanal. Dama njabootee jigéen nag, jigéen ñee fi ëpp ñiy seetaan sax, buñ nekkee 700, 650, so 670 yëpp jigéen nañ, 30 yi ñooy góor. Ndeysaan, yéen a baax, noonu la Yàlla def. Fadi business ñëwal, Fadi war a buri faal ku disponible wala taalibe Cheikh mu gaaw gaay bu mu sedd, bu dara sedd na lépp yëngu. Buri faal ñëwal mu gaaw, bu dara sedd. Nabou Jolé, merci.
Salaamaaleykum Ziz.
Fleur teranga la, cadeau teranga la, moo tax ma ne la ça va Buri Fall.
Ziz, ça va? Ziz, ça va, yaa ngi si jàmm?
Ibrahim, merci. Cadeau yi teranga la, kenn du ko xeeb. Buri Fall, ça va, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Si kaa bi ñëwal, jàmm rek Buri Fall, ñëwal.
Alhamdulilah, kontaan nañu bu baax a baax.
Jalika ñoo la gën a kontaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ñoo la gën a
Lii moom dañu bëgg mu leer, dañu bëgg mu leer suñu bopp rek. Yàlla, dañu bëgg mu leer suñu bopp rek. Fekk xale bi dëgg Yàlla def ko nii kenn laa.
Merci. Dina leer. Incha Allah dina leer. Dina leer. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ñu ngi sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan. Merci.
Yàlla la Yàlla defal jàmm. Waaw. Merci beaucoup.
Merci encore. Merci. Merci Buri Fall.
Miinuma affaire yi nag waa mën na ma.
Merci, baal dinaa la wàccee Buri Fall.
Waaw.
Taalibe Cheikh ñëwal, ñëwal taalibe Cheikh.
Taalibe Cheikh, mën nga wàccagum ba disponible. Aw ma jot bi di wax di waxaat di yooxu ba sama colonne vertébrale bi di metti. Non, non, dama jóge si feebar. Te yéen bu ma leen toppee damay wax bay saaga te jaru leen ko quoi. Yéeg fii toogaanu ma. Ku ma xam yaa may toogaanu, ku ma xamul doo ma toogaanu.
Parce que Amina, mun naa la wax ni yónnee naa Bamba xaalis bi.
Te jotoo.
Rek juróom-ñaari nit yi ne kii daf ñoo bëgg a war. Daa di def convoi ne nañ leen dem mu jox. Du dëgg. Léegi dem ne ko indil fii ñuy werante. Dama lay jox ak duma jox, joxuñu ma ak jox nañ la. Mun
Nit ki dàqo duul si àdduna bi mooy femme bi. Def nga tentation grève de la faim jàllul, ma génn dénoncé. Nga ñëw affaire Souleymane Ndéné Ndiaye, ma taf photo Souleymane Ndéné Ndiaye, waa këram woo ma ne ma Souleymane Ndéné Ndiaye loolu amul, journaliste yi ñoo bëgg a jaay seen journal, bàyyil photo bi ngay taf, jàppalewul Nabou Leye. Ma arrêté Souleymane Ndéné Ndiaye. Léegi yaa ngi manipuler Nabou Leye, ñi lay seet si fecckat yi nga leen di gëmloo pour ñu génn dem si yenn patron de presse yi di wax gars yi yow da nga xam waaw sapeur yi fi ñëw. Man information yi ma yor kenn du ko yor. Lii presse sax jotaguñ si. Benn presse laa dégg mu wax si suba, moo tax ma génn gaaw yàq sa dil. Ke xamoo dara dalu la, ay dul la. Liberté provisoire ngay ut du jàll. Bul yaakaar ne dañoo bàyyi dossier bi nii de, bàyyiwuma dossier bi. Dama latewul si lii matin midi soir. Nabou Leye am naa yeneen cas yu may traité te campagne yi nañ jëm, mais heure bu amee lu bees si yow, nul n'a le droit de censurer la presse, mooy tere wax presse bi. Man sama presse bopp laa yor, kenn du ma tere wax. Damay génn wax pour wan ne leen ne kii ku ko bàyyi mu génn dinaa taalal live directeur pénitence bi, xaw ma góor la xaw ma jigéen. Ñu continuer.
Nañ ci xeex. Li ma lay wax nii, boo ko jeexee ba ci biir am na ci ba pare.
Leer nga wax. Sept personnes yi tëbuñu rek attaqué kër.
Ngoone yow tamit.
Ak xaalis bi ñuy yónnee ndax màggal ba màggal lañ koy yónnee, loolu tam dañ ko war a gëstu de. Lu tax sept personnes ñuy ay fecckat tëb attaqué këram?
Lan mooy choix bi tamit?
Lu tax sept
Oh, lii lan la? Nekkuñu marché Tilène wala marché syndicat Pikine. Ku yéeg tëjal sa micro. Lii lan la? Da ngeen di yéeg fii nii, tëj leen micro yi. Lii lan la? Nekkuñu si marché. Xoolal kii lu muy wax ni, kii kan la? Tëj leen micro yi. Lii moo tax bëgguma leen yéegal quoi, da ngeen di dagg sama allure.
Xaalis la ñuy yónnee moo war a séddale.
Waa léegi xam nga man lan mooy sam problème, lan moo leen tax a jóg?
Amin.
Parce que tey su fekkoon ne léegi da ngaa gis ni ñoom am na lu tax bañ ñu wootante ni diw.
Yéen ñi may wax politique du commencé na yëpp. Lii lan la? Ku fi yëgal ay bébé yi kërëb kërëb, ndax leen bébé yi balaa ngeen yéeg. Lii laa leen di wax, ku yéeg assuré que ne nekkoo di yëngal ay bool wala lekk ay kuddu. Da ngeen di tëj micro yi, nekk leen nit sénégalais yi. Bu ngeen yéegee bàyyi leen romb ngénte jàmbur rek toog jël chaise. Bàyyi leen, xàmmewu leen ngénte, xàmmewu leen dëj. Boo yéegee ñuy wax fulla, tey du politique, du toujours politique, déedéet, du toujours Nabou Leye, non, non. Cas urgent mooy tax ma génn. Bu ngeen yéegee tëj leen seen micro, su ma nee waxal nga wax. Moo tax des fois demande yi day bëri, du ma leen jël. Da ngeen di wàcce sama allure. Ngeen yéegee tëj leen seen micro, mais yéeg fii benn néeg juróomi bébé ñeew ñeew ñeew, xaw ma nos nañ koy waxee, xaw ma mooy booy jur di juraat rek, xaw ma nas la, xaw ma lan. Bàyyi leen yooyu quoi. Kër gu bëri bébé da ngay tëj sa micro ba pare, moo gën ñu ñuy wax fulla ñu yéeg fii di yooxu di jooy. Bàyyi leen yi waay. Wilaan, ubbi sa micro nga wax. Waa nef la nef, ubbi sa micro.
Mën nga ñëw, mën ngaa bañ a xas de.
Déedéet, du yow laay waxal de, du yow de, déedéet, du yow de, man bugguma kenn mer, du yow de.
Non, xam naa ne du man, xam naa ne du man, mais bul xas.
Ah, Nata mooy wax. Ah, Nata, déedéet, dama foogoon ne kii mooy wax, Wilaan. Waaw.
Non, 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 dama lay sànni xeer.
Waaw. Les délices, ñëwal.
Allo, ban Kakaliki.
Kan mooy wax ni?
Kakaliki.
Ñafal sa ndey. Ñafal sa ndey, yow sulaar nga, ta place n'est pas ici, doome xaram nga. Ñu ngi wax fulla ngay ñëw fii mandi raa de boîte yi. Bàyyi leen sàngara, bàyyi leen sàngara, bàyyi leen sàngara si. Sàngara kenn du ko jaay doole, bàyyi leen sàngara, di ngeen dee rek.
Génn kay wàcc ma.
Wàcc.
Milaan, da nga bëgg a wax? Wàccal, aw ma jot. Les délices, ñëwal.
Yéen Sénégal xamu leen ku leen war baax de, yat ngeen xam, yat moo tax ma leen di def nii, yat ngeen xam. Wàccal ba nga disponible pour wax, danga may fii xatal rek. Asu ñëwal, asu. Asu nee naa dee leen nax xale yi balaa ngeen yéeg. Lii lan la asu?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Nu ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Yow mën ngaa xuloo de.
Non, Sénégal fi foog nga leen di wax seen bopp parce que ay dof nañ.
Dégg nañ la.
Ay dof nañ.
Thème bi tey nag nee nga du politique du Nabou Leye, lan lañu war a wax nag?
Soxna si xaara, dama xaw a jàpp nii, mën nga wàcc ba si kanam. Fii nekkuñu pour comédie quoi, nekkuma si ay comédie, mën nga wàcc ba si kanam.
Waaw, léegi foo nekk diw fii place sangam laa nekk, ko ñoom Aziz lañ jóg mu jox ñu suñu xaalis. Du dëgg. Léegi xam nga tey groupe yi ne fii ba ci groupe bu waykat yi, léeg-léeg groupe bu fecckat yi, day am ku nekk ca kaw ne leen dama leen di jàppale. Su dama leen di jàppale bi ci la leen di nax dugal leen ci beneen gaam, parce que nit ki munoo yaroondoog moom, màggandoog moom Bamba. Yaa ngi dégg, nga dem jël ruuwam te amul lu leen boole. En tout cas daal jox ma ak joxuma la am na ci moom balaa xeex di am. Ak génnal génnuma, ñaar yooyu am na. Génn leen sama kër génnuma, Wala jox ma joxuma la, wala jox ma joxaguñ ma, am na ci.
Génnuma. Wala wala da ngay jaay nangam nangam.
parce que Waa xam nga wax yëpp, xoola wax yëpp, xam nga fan la tegu? Fan la tegu? Chaque jour wax bi mi ngi tegu ci am na ku leen di yónnee chaque màggal xaalis. Ba pare léegi gan boobu noonu nekkoon gan. Buñ ñoom lan lañ doon liggéey, lan ñoom ñëpp luñ doon liggéey?
Ah, Aziz de moom fecckat la moom.
Waa xam nga Aziz moom fecckat la, mi ngi fecc di jot ay cachet. Mais ñeneen ñi ci des luy seen
Non Diop dañoo konkañ Diop soxna.
Am na ci ñu ci bokk ñoo xamante ne si ci groupe bu fay boobu lañ bokk, fay laan.
Waa léegi dama ne xam nga tey jii, xam nga tey li link, xam nga tey am na loo xam ne am na nit yoo xam ne saa bu ñu bokkee benn link, li leen link du ñoom ñaar. Léeg-léeg Bamba mun na maa link ak Ngóone te fekkul maa Ngóone linkuñu, mun na ci am. C'est que xam nga lu ma bëgg ñu gën ko waxtaanee. Pour
Ok, ma ñamal ñi doog a ñëw. Aïcha ñëwal, Aïcha sama xarit ñëwal. Mia Diop merci. Aïcha mën nga ubbi sa micro Aïcha.
Ça va?
Ça va Aïcha, naka mu lépp jàmm?
Gëj naa laa gis.
Oui, dëgg la kañ. Yaa ngi ci jàmm?
Gëj naa dugg ci sa live nag, maa ngi jéggalu, dégg nga temps yi damaa xawoon a xat tuuti.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Nu mu tuddati affaire bi mu xewee ba tey dugguma ci benn kii pour expliquer wax sama xalaat, mais lii dafa tiital dëkk, dafa tiital ñëpp, même man mii sax dama tiit, buggatuma sax am xarit bu góor. Parce que xarit bu jigéen bu mu nee rey xaritam bu góor, xarit bu góor mun na rey xarit bu jigéen mun na, xaw ma nu ñu koy waxatee sax, dama tiit. Barki Yàlla billaay, xam nga góor tamit, xarit bu góor tamit mun na rey jigéen de. Instant bii moom ma dama tiita tiita tiit, dëkk bi ñëpp a tiitu. Waaye daal xam nga lan la, nañ xam rek kan moo rey, parce que affaire bi dafa metti, dafa metti. Man munuma, man jugé wu ma kenn ne moo rey, mais na justice def liggéeyam, ñu xam kan moo rey. Est-ce que xam ngeen ne Aziz fu mu toll nii, comme bu dee ci dëkku ñag yi nii, bu nit deewee nii te xamuñu kan moo ko rey, moom munagul a toog tant que xamuñu kan moo découvrir. Xamuñu tant que
Yaayam sax mënagul normal, yaayam a ngi topp site internet yi di wax rek.
Xoolal Bu ko defee moom du kii, bu ko defee moom ci boppam, moom mi dee du tàlli tant que moom nit ñi xamuñu kan moo ko rey.
di xaar.
Aziz tàlleegul de, dee na, suul nañ ko, mais tàlleegul. Il faut ñu xam kan moo ko rey ba pare mu doog a reposer à paix. Billaay, il faut ñu def le tout ba xam ko, parce que affaire bi dafa metti, dafa metti trop, metti na trop. Waaw, depuis boobu ba tey nag man dugguma ci benn live di ci wax, mais xam nga rek dafa metti.
Merci. Kontaan nañ, kontaan nañ ci yow, merci. Merci sama xarit. Après ñu déggoo wax rek, merci, ok.
Waaw, baax na, waaw.
Yee askan bi ci ñi nga xam ne dañuy nekk Europe, jël suñu xale yi di leen gëm loolu nekkul. Léeg-léeg dañ lay woo naa la dama lay jox Nga ñëw, dama lay lii, nga ñëw nangam nangam, affaire yooyu am lii maa la ko yónnee, defal lii, defal laa. Ba pare ñooñu sax ñoo fi ëppi wax. Ñi nekk Europe.
D'accord.
Di link booy bi ñoo fi ëppi wax, dëkk bi yëpp ñoo ko wax. Danoo wax a wax a wax a wax ba ñi daan wax li am solo kenn déglootu leen. Fu mu toll nii, discours bi sëñ Mountakha def sax kenn déglu ko ndax ñooñu. Rat tat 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 tat, mel ni biram baf la baj géwalu àllaaxira. Ba pare déegi dafa am ku xam ni nelawul, chaque jour mi ngi laay.
Ah, Jimbori ko bëgg a wax foofu.
Non, nelawul de.
Mu naan ñuy wax ak
C'est que waaw, c'est que tay ji affaire bi ni mu feeñee nii, ñu doon live genn wàll gi yëpp, bu doon gor lañ gor, dañuy rendi seen bopp.
Kaliphone wax na ko démb.
Parce que xam nga lu tax ñii ma gis ñu ñu wan, ñoom ñu ñu wan ne ñoo bokk ci ray bi ak ñoom doomu jàmbur yiñ téye woon di taf. Kooku nekk Dubaay mel di wax di xulli bët yi mel ni ku wan na ndox mu tàng.
Ah, mooy waaw.
Te ba pare xoole lii coowal Aziz Dabala lii. Xoole.
Te nga wax sa wax bàyyi aw si Fatoumata, ubbi sa micro. Fatoumata. Gars yi, est-ce que ñu ngi may dégg? Waa team commentaire, est-ce que yéen a ngi may dégg? Waa ok, Fatoumata ñëwal, bismillah. Fatoumata. Ami Ndiaye, ubbi sa micro. Ah, team commentaire, kon yéen a ngi may dégg. Kii Ami Ndiaye, ubbi sa micro. Ok, mën ngeen wàcc xaar si suuf. Ah, wax dëgg Yàlla mënuma leen bàyyi ngeen toog fi te xaw ma leen. Mën ngeen wàcc yéen ñaar ñëpp, toppalante leen ngeen wàcc. Quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. Maaleykum salaam. User, bismillah, ñëwal.
Waaw, mais Ziz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dolli ziar, User, naka mu lépp jàmm?
Barke Alxuraan Ziz, ay weer a ngi nii ma lay topp, bëgg a dugg sa live ay weer.
Topp nga ku jara topp, demande yi ñooy bëri rek, billaay topp nga ku jara topp.
Non Non, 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 man c'est-à-dire maanaam jotoon la ba jot ba wax la maanaam lii ma la bëgg a sant rek, man loolu rek laa soxla woon.
Waaw sax Àdduna bi yëpp a ngi lay dégg, ñëwal.
Billahi, parce que waaw, voilà, parce que dama xam ni yow nit ku baax nga, barke Alxuraan. Nit ku baax nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga bi nga sibiroo sax, barke Yàlla, dama la doon ñaanal nga tane. Kon xam nga ni maa ngi lay topp.
Waaye déggal Mais yéen a ma faj. Man xaw ma ki ma faj sax, daa ñëw jëndal ma ay garab fii rek, xaw ma sax kan la.
Barke sëy billahi
Daf ma wax fii la ma bindalee ordonnance fii.
su may billahi wala Sa life da xolal doo ma jël, mais dama daan toog rek xolal.
Non, demande yooyu bëri.
Billahi di déglu.
Pourtant dañuy jël de chance la rek, demande yi ñooy bëri.
Wallahi. Mais tey dama kontaan, wax dëgg Yàlla Ziz, dama lay sant di la gërëm parce que yow vraiment ku baax nga.
Ndeysaan. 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 Yaa ñàkk ki ñaan.
Nit ku baax nga. Ku la dégg maanaam ni ngay waxee ak sa wax, barki Yàlla, musuma la gis de, mais damay décrire maanaam xam ni ku dëggu nga.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dugal ci page bi, maa ngi ci page bi. Xale bi sol de ki def tent bi, takk ñaari jaaro yi ak tent bi ak verre yi, kooku kookoy juge ki ci page bi.
Billaahi naa si dugg.
Wàccal ci page bi rek di nga gis ay ay vidéo yi foofu.
Voilà. Voilà. Léegi nag li ma la bëgg a wax, dama maanaam gis nga Ziz, gis nga yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Ndax gis nga li ngay def nii, même Sénégal bu amul yoon sax, yow lii, wallahi lazim, Yàlla mun na la si fay boo xam ni si bul xam lu muy doon, parce que dama gis night and day, wallahi seede Yàlla, night and day affaire bi yaa ngi ci live à chaque jour, wallahi lazim.
Amin, amin, ndeysaan, yéen a ñàkk ki Ndeysaan.
Ma xam ni lii lu la metti la, lu la metti la. Wallahi lii nag dañuy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla leeral ci barki yonent bi.
Amin waay, amin, amin, amin waay.
Abdul Aziz, xale bu ndaw doon jàppale yaayam.
Amin. Ndeysaan.
Yaay dëkk Waali, xale bu ndaw, nekk xale, xamul dara, nekk innocent. Yaay fekk leen rey leen, rey goo xam ci rey gu salte la.
Ndeysaan.
Man keroog maa ngi déglu ba nga naan gars yi dañu dem sax naan dañuy solli ameeram. Gis nga Sénégal, man daal Sénégal dama yaakaar ni gars yi dañu feebar quoi.
Metti na, gars yi duñu xalaat de.
Gars yi dañu sibiru. Wallahi Ziz, ñun ñëpp, ñun ñëpp la ñuy suul.
Àdduna bi jeex na moom, gars yi duñu xalaat.
Ñun ñëpp lu ñuy suul.
Ndeysaan.
Lu waay di def bee boo nga si bàyyi xel si Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, xam ni ñun ñëpp la ñuy suul. Aziz ni mu tëddee nii, billaahi, ku ci ne sa bis dina jot.
Ndeysaan.
Gars yi ñi ngi naan mi ngi ci morgue bi, ñu ngi koy waajal ak Yàlla na yéex.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon lu waay di def rek na nga bàyyi loolu sa xel.
Yàlla na yéex. Yaram daw na.
Waaw, man nag damay ñaan Yàlla rek Mënuma juger kenn, damay ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Ñi def lii, yal na leen Yàlla toroxal, yal nañ dee ci kaso bi, bu ñu génnati à vie.
Billahi wallahi, metti na.
Bu ñu génnati, yal na leen Yàlla toroxal, yal na Yàlla leeral mbir mi. Yow ni ñu koy toppee Ziz, gis nga affaire bi bu nar woon leer sax dana leer, parce que yow ni ngi ci laay fee nii topp ko chaque jour, wallahi alazim, leeral nga ñëpp, xolu ñëpp sedd nañ.
Metti na, metti na, metti na.
Man Aziz, affaire bi Aziz dafa mel dama bokk moom ndey ak baay.
Géej naa si sax wax xanaa Am lu bees rek mooy tax ma wax ci. Gëj naa si sax wax parce que gëj naa am lu bees, c'est que tey da doon xam-xam lu rek moo tax ma indiwaat lii pour artu gaay yi.
Kan moo doon xam-xam lu?
Mooy thème bi tey, looloo tax ma génn nii, day xam-xam lu de nii, day feebar feebar lu quoi, wax xaritam yi pour ñu dem ci internet bi
Non mais nan non mais rey man kooku pour man rey nañ ko bu yàgg, dee na man kooku.
Bàyyi ko na dee foofu, muy xam-xam lu ci kaso bi. Bàyyi ko na dee foofu.
Lu muy xam-xam lu Mais yow nan nga mën a reyee doomu jàmbur ba pare di xam-xam loo ka gi nga nit ñi nañuy assumer, nañuy assumer. Mooy ndaw si bëri ki démb, ndaw si dem jël doomu wujjam, yow koo xam si dañ la tuddee.
Dinaa si ñëw sax boobu ñëpp ak ma koy wax, xëy na suba dinaa si ñëw boobu.
nga dem Waaye Ziz, ñëwal ci ñëpp. Ziz, Yàlla nga gudd fan. Ziz man billaay wallaay man je t'apprécie beaucoup.
Boobu xam naa demee dinaa si ñëw spécial. C'est que il faut que may génn ak argument, il faut que ma topp action bi pour am lu may tegal askan bi.
Waaw man
Nday mbi lii laa bëgg.
Yow daal maa ngi lay ñaanal, man maa ngi nii Angleterre laa ne, mais barki Serigne Touba maa ngi lay ñaanal à chaque fois. Wallahi lazim, àdduna bépp a ngi lay déglu.
Ndeysaan.
Di la ñaanal man ma yéeg.
Angleterre Bëri naa fa ay Gambien, ay samay jigéen yu nekk foofu waa ak Suède ñoom ndeysaan dañ may bëggee rek.
Ah Ok, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, fii moom bëri na ay Gambien quoi. Fii moom man am naa fi xaritu Gambien yu baari, wax dëgg Yàlla.
Waaw ndeysaan.
Waaw, ñu baax sax, ñu baax, mais ku baax rek ñëpp bëgg la.
Ndeysaan.
Yow moom dañ lay ñaanal quoi, vraiment lii yal na ko Yàlla leeral.
Amiin.
Xam nga Yàlla ñi si def ba laal ba mu leer ni laal nañ.
Amiin.
Yàlla bu ñu génnati kaso ci barki yonent bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw Aziz, yàlla na Yàlla seddal yaxam, seddal yaxu Waali.
Yaa ngi fépp da ngeen a baax.
Waaw vraiment yow daal man frère, man daal xam nga def naa la sama doom ndey daal.
Waaw ndeysaan.
Jërëjëf.
Yow ci kër gi nga ndeysaan.
Waaw, bu ma yàgg si ligne bi naa wàcc bàyyi bàyyi gars yi doxal quoi.
Ndeysaan. Waaw. Waaw ndeysaan.
Mais maa ngi lay ñaanal quoi, Yàlla may la wér ak kartan ak doole ju bëri nag, kartan ju bëri ci barki Serigne Touba.
Kontaan nañ. Kontaan nañ. Waaw Billaay da ngeen a baax de, da ngeen a baax de. Sama siburu bi sonnoon ngeen si trop, maa ngi tane sax. Waaw ndeysaan, seen xol dafa rafet.
Jaajëf doom ndey, jërëjëf.
Ñaan yi fu ne la doom jógee ndeysaan. Waaw, tim commentaire tamit duma taay di leen gërëm, yéen ñi feeñ ak yi feeñul, billaay yéen kenn gënu leen a baax. Tim commentaire ak ñiy tapoter, ñiy partager, vraiment yéen su ma leen amul woon, tapoter ngeen ba seen baaraam yi di metti, yéen su ma leen amul woon moom.
Non Mais gis nga Ziz, gis nga Ziz, àdduna dafa gudd tànk, dafa gàtt tànk.
Dama leen di
Léegi rek laay partage ak sama benn copain, man ko gis nga àdduna ku yebu di def lu baax. Lépp lu waay def, wala nga dugg ci suuf, Yàlla dana la ko won ba mu leer naññe. Mais man dama jaaxle man actuellement ni nit ñi waree ay xarit amatul, àndandoo amatul. Man de fi ni nii man sama yaay ak sama jabar laa def xarit quoi.
Àdduna bi wóoratul de, àdduna bi ñu nekk nii.
C'est pas de gis nga Boo bonee rek ñu bëgg la quoi.
C'est pas sûr de. Billaay billaay. Ndeysaan ndeysaan, àdduna bi.
Bu fekkee nit ku bon nga daal, bëgg nañ la.
Gars yi tapoté leen, dama leen koy ñaan, tapoté leen rek, bu leen taay ngeen partagé.
Boo dee naan sàngara wala waaw bëgg nañ la quoi. Mais boo jéemee avancé tuuti rek, maanaam ñu def la noonu, éliminer la quoi, rey la yow quoi.
Ndeysaan ndeysaan, Karara Borom Amérique, yow it bëgg ma ba mu jeex.
Rey la moom. Bañ nit Bañ nit ba dugal ko ci bàmmeel moom loolu moom fa la bañeel yam quoi.
Xam Amérique ma Angleterre.
Waaw Aziz moom bañ nit nit mën nga ko bañ, bañ ko nii ñu xam ne da nga ko bañ, mais bañ nit ba suul ko ci bàmmeel, dugal ko ci bàmmeel, dernière demeure nga bàyyi ko fa. Yow léegi bëgg a dund quoi, fooy dundee? Doo dund waay, yow xamal deel ci kaso bi yaa xam. Bul amee nit ñi quoi, bul def sa affaire ba pare di jéem a dof dof li ci kaw nit ñi quoi. Yàlla bu mu génn ci kaso.
Waaw, bu mu génn de.
Ziz maa ngi wàcc waay, jërëjëf.
Ndeysaan. Merci, kontaan nañ.
Merci, jërëjëf.
Merci encore User, fii sa kër la, mais xàmme naa sa profil bi léegi, boo demandé naa la teel a jël.
Waaw.
Fi delloo sa abonné sax, maa ngi abonné si yow.
Merci Ziz, mën nga ma wàcce, waaw jërëjëf.
Abonné naa si yow, waaw. Fatou Ndiaye ñëwal.
Waaw.
Merci Fatou Ndiaye ñëwal. Karara merci Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye xam nag gars yi ñoo may tooñ quoi, man du ma bëgg di kii, da ngeen di yéeg fii ma yuuxu ba sonn quoi, ah sama bopp bi day metti yéen tamit. Salut juge le meilleur de sa génération. Waaw Rama ndeysaan juumoo de, Rama yàgg na ma topp de, nee na ma le meilleur de sa génération. Rama yaa baax waay Rama.
Wala Karara si wet bi, moom daf ma bëgg rek te Yàlla tax. Karara ak a baax ndeysaan, yéen kenn gënu leen a baax. Waaw, ak yéen ñi nekk ci suuf yéen ñëpp. Waaw Oumy, da nga bëgg a ñëw léegi wala da ngay xaar tuuti?
Juge.
Waaw Nata, ñëwal yow moom heure boo ko sentiree siif. Sim commentaire dégg naa de.
Waa gis nga de, mu ngi noonu de Di kurtu di kurtu kurtu rek, waaye xam nga ne yow waroo nekk ci ligne bi moos Nata nekk di souterrain vraiment.
Ndeysaan.
Mais jàmbaar nga nag, jàmbaar nga yow moom, gars yi moom yaa ngi leen ñu ngi lay flow parce que yaa ne ci dëgg.
Ndeysaan.
Waaye daal defe naa ne daal xam naa ne li ñuy wax rek Nabou daal ñi ko yéene mu génn bariwul de. Ndax li ñuy wax dee bi daa metti ñëpp, yëf yi dafa ñaaw.
Di dundal waaye tim Su ma leen a fay Nata, sama yaram a ngi daw. Xoolal
Waa mais ñi dañ waa team commentaire moom jàmbaar la, ñu ngi tapoté ci suuf, ñoom xaaruñu dara, ñu dañ la bëgg rek. Moo tax nag gis nga nekk si dëgg mooy dëgg, juge.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yow gars yi ñoo lay suivre, ñoom ñoo la bëggal seen bopp, parce que lii tamit coma munu ko daal. Te live ba heure bi yaa ngi dem ci ay presque 500 et poussière, am na ñoo xamante ne vraiment.
Nata, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi nii ma chérie, maa ngi nii chou, ça va?
Bul dem, kaay kaay. Yaa ngi si jàmm, lu bees?
Ça va, alhamdulilah, naka affaire yi?
Maa ngi lay ziar, gëj nañ la gis ci panel bi.
Billaay, pourtant maa ngi sax de, maa ngi ñëw de, xam naa heure yi may yéeg day fekk peut-être nga wàcc wala ñu juyoo, mais maa ngi fi de.
Oumy moom
Maa ngi fi woon sànq, mais sànq dama rëccoon, fan yi dama amoon xew, mais bon.
Oumy tamit Nata bokk na si ñu mujjee ñëw di def liggéey bu am solo si panel bi.
Macha Allah, macha Allah. Yow ku ñëw liggéey ak yow liggéey bu rafet, ndax da nga ñàkki ñaan, da nga baax.
Def liggéey bu am solo. Day partagé ba partagé ko biir yomal kiyam.
Macha Allah.
Juge moo xajal nit ñi ci këram bi, wax dëgg Yàlla.
Non, moo xejal ñëpp.
Ñu fi def lu ne.
Billaahi Oumy.
Te moom wax dëgg Yàlla, booy xool TikTok bi, live bu dëggu bu normal moom moo ko fi def.
Billaay.
Mais Nata waa APR la doon daw, Nata waa APR la doon daw.
Waaw, tey moom waa APR amuñu place.
Focus leen rek, tey moom
Waa APR amuñu place.
Waaw.
Ziar nañ la, mais namm nañ la nag, namm nañ la lool.
Tey moom dañoo yëkkati drapeau bu weex bi. Tey dañoo
Wóor na Yàlla, maa leen raw, maa leen raw, mes chéris, billaay maa leen raw. Ndey Kumba, Ndey Kumba, man daal fi mu ne nii man daal dama doon ruum, dama doon tourner di tourner rek ba yegg.
Nata sa beneen
Tey damaa génn moo tax dugguma.
Nata Nata 24 moom it daf may Nata 24 mi ngi si suuf, moom it daf may bëggee rek ndeysaan.
Juge. Juge.
Yee Nata, kooku sama tooma la, Nata 24, ñu ngi lay ziar, mi ngi noonu.
Nata 24 bu réew boobu di ma wax caga bi chaque jour.
Non garaaw yéen yéen Non, bokkul boobu seen combat la, man nee naa leen yéen ñëpp laa
Ah, ëpp naa def, ëpp naa def.
Du ko man combat wu ma kenn kenn nit rek laa fi combat.
boole fii ñi ma topp ak ñi ma toppul yëpp.
Wuy ma juge, tey damaa génn moo tax dugguma ci panel bi, maa ngi nii dama génn.
Waaw. Waaw, ñëwal.
Te fi ma nekk nii dafa xaw a bari bruit, bëgguma déranger moo tax. Mais maa ngi déglu sànq ba léegi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi déglu.
Ok.
Merci, kontaan nañ, kontaan nañ. Ndey Kumba, Ndey Kumba, ñëwal. Mi ngi noonu, Nabou Leye day xam-xam lu si kaso bi, di feebar feebar lu bëgg a génn, mi ngi noonu.
Ah, nin daa xam nii.
Waaw.
Ndey Kumba nee na daa xam ni.
Dama waaru di ku xam kay nuñ koy yóbboo, xam duñ ko sotti ndox rek génneewaat ko.
Ñëpp
Ah, maa ngi bëgg a joom mi man.
Ah, mi ngi noonu
Ku xam duñ ko sotti ndox mu jóg.
Mu jeex.
Waa.
Day na waar de.
Dama am maa yéene nee na daa xam nii di. Nag baal joué bi nag, Nabu baal joué bi li nga def ndawut.
Da lay jouer théâtre de lay
lay lay lay lay lay lay lay li nga def ndawut bakkan lay lay bakkan nga laal.
Léeg-léeg bu xamee dañ ko fa war a fekk kaani ko.
lay lay ñaari bakkan yu commandité ñu dee.
Bu xamee dañ ko fa war a fekk kaani ko mu jóg moom lu muy pareegul.
Kaani sax day Kaani sax day am lay dañ koy xëpp ndox rek.
Benn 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 benn, bu leen ko sorox sorox, benn benn rek, kon duñ gaay duñ leen dégg.
Voilà Mangoog kaani. Kaani.
Léeg-léeg dafa yabaate yow.
Baax na. lay lay daal moom.
Moom muy xam-xam lu moom deewul, moom amul gàcce, moom bu amoon gàcce dafay dee. Noppalu Boppam.
Ayca siifal siifal ba pare.
Noppal boppam dee moo gën ci moom. Rey na doomu jàmbur ba pare ne fii di xam-xam loog di jaay ñàkk fayda. Manquant bi mu doon kenn du ko bàyyi, nit ku soxor la, nit ku bon la, kenn waru ko bàyyi ci société bi. Xamal ko léppam ci àddina ba pare nga jóge fi rey ko ba pare taxaw naan da ngay xëm ak da ngay daanu ak da ngay lii. Man tey jii bu doon maay moom gàcce.
Ok, yow Oumy da nga xaw a jàpp rafet baa ngi dagg. Ndey Kumba, ñëwoon.
Ay xëm ak yii yëpp dindiw ko, dimbalew ko ci. Na dee moo gën ci moom.
Xaar saxee bañ lay génn.
Wax dëgg fa neex Yàlla.
Yasmina kon de du génn gum léegi.
Kii kay Ginnaaw sax bañ sa taxul mu génn, dafa war a dee ci kaso bi, màgget fa, ñu boole ka xale yu jigéen lesbienne ya fa nekk, ñu jàpp ko def ko lu metti, def ko lu metti.
Gis bàyyi ko mu eggale.
Wax dëgg fa neex Yàlla, kii doomi xaraam la, waaye jarul boo boole ci dëkk bi. Maa ngi déglu ba ci kanam. Kaay yow, kaay toog, kaay, damay bëgg, dama la soxla.
Ndey Kumba ñëwal, Ndey Kumba ñëwal.
Ok, moo xaar Umi pare. Xam nga Umi moom dangay wax muy siif di ruube, yaa ma gën a xam rabu kër, rabu kër yooyu lay may.
Ay waa Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, baal ma.
Waa lay lay daal. Eh noonu la, eh damay tooñ.
Umi léegi bàyyi ko mu wax léegi.
waaye rabu kër
Umi, tëjee sa micro, bàyyi ko mu wax. Ndey Kumba ñëwal.
Waa lay lay daal, li ma ci mën a wax mooy lay lay daal xam na ne ñaari bakken la commandé te lay lay defoo lu ndaw. Lay lay lu rëy nga def. Lay lay boo defu woon dara ba heure bii, ah yaa ngi naan sa ndox mu sedd, naan sa ataay comme ni ma def nii. Waa ana jàmm lu ko gën, lu gën jàmm? Waaye yow xale bu ndaw bëgg a yàq sa àdduna ci loo xam ne kenn xamul bopp bi, kenn xamul génn gi, ba nii ñuy waxe yoon kenn xamul lan moo tax nga def ko. Ah lii àdduna jaru ko.
Nata, Nata, xoolal xoolal affaire bi, ma ñëw, dégg nga, dans 5 minutes, Nata.
D'accord, Maa ngi ci ligne bi.
Ok, waaw, baax na. Nañ développé. Àdduna jaru ko daal nata lii.
Vraiment.
Àdduna jaru ko.
Vraiment, non, àdduna moom lu raw àdduna vraiment.
Man àdduna Jaraluma lii.
Mais dafa yaakaaroon ne man je me dis que ne xëy na bu defee li muy def du ci feeñee nii. Wallaay bu ko xamoon du ko def. Ndax dafa am yoo daa am yoo xamante ne moom dangay laal rek waaye doo xam fu muy yem.
Waaye yow Ñoo xam fu muy yem.
Waaw, moom daal fi mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla moom dugg na ci rapitu Samba Samba Lawbe.
Mu Sàmbalaw ba xamul fu muy teeri jee.
Ah, du ko gaaw a xam nag. Doy na waar.
Fu muy teeri jee du ko xam, xam taxul mu tee mu teer de.
Mi ngi noonu.
Xam taxul mu teer de.
Mi ngi Ah, doy na waar de, taalibe Baay.
Yow xanaa xamoo yow suñu ziis yi mën ngaa xëm ba feebar, ñu bàyyi la nga faju ji, wala nga ne danga am problème xel, ñu indil la ku lay faj. Xam taxul nga dellu de. Lay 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 li nga def rëy, li nga def dafa rëy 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 ba kenn xamul ay bakkan, bakkan dafa foor.
Merci fort.
Non, moom dafa ñàkk mu sax amul conseil. Gis nga ba amoon conseil.
Jasmine Jasmine 21, ñu ngi lay ziar chéri, ñu ngi leen di ziar waa team commentaire, ñu ngi ziar ñëpp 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 ñëpp.
Ziar, Ñëpp waa macha Allah, billaay waa kër gi ñoom ñooy waa kër gi, waa tim commentaire ñooy waa kër gi. Des fois da nga tëj sa micro mais dangay ree ci suuf ba doyal, macha Allah.
Loolu de am na saa ñoom.
Duñu participer ci kaw mais ci suuf ñu ngi ciy def lu am solo. Ziar nañ leen yéen ñëpp.
Baye Baye Karim, taalibe Baye Karim, yaa ngi ci ligne bi.
Jox nañ leen ay fleurs yu bëree bëri bëri. Taalibe Baye Karim ak ci ñëwoon ñu eggale.
Feuz.
Ibi na micro sax.
Ubbi na.
Tëjul micro.
Feuz.
Karim acca bismillah.
Feuz na Feuz no.
Fausse ayca, pourtant tëjuñu seen micro yi de.
Lii moo si kii nag quoi, ñoom dañuy yéeg, mooy loolu quoi, benn instant. Xool ma xool. Mais Nata, yow yaa ngi yéegal, xoolal Nata yaa ngi yéegal de, je crois.
Gis dindi nga ma ci lool de.
Non, man demul Man ñëwul de, juge xoolaatal bu baax.
Taalibe Baye Karim. Gis kay da koo dindi, da koo dindi.
Affaire yi ñëwul de. Mënuma yéegal de.
Xoolal naa ko, xaara xaara.
Da koo dindi woon.
Xaara. Xaara Nata, keroog vérifié woon naa ko muy jàll. Xaara, gérer les modératrices. Mi ngi nii, sa yëpp a jaar yoon. Xaara ba am ku demandé, yow xaw ma nu mu demee noonu.
Man nag day kii de.
Man mii de demoon na bu yàgg ma ne juge.
Ku demandé, non, ñi si des politique bi.
Ay Aïcha mu Maodo, maa ngi lay ziar chéri. Waa vas-y juge.
Non, ñi si des politique bi moo tax ma dindi seen yos, ay Ndey Kumba yi, ay La Lion, ñoom ay APR nañ, dañuy bloqué waa Pastef yi. Politique biñ jëm moo tax ma dindi seen modératrice. Waaw, ak waa Pastef yi itam dama dindi seen modératrice.
Yéen kay amul morom. Naa leen nuyu naa la, namm naa la trop ci panel bi, ñëwal. Ana tutu, ziar naa leen, ñëw leen.
Feuz dafa mi ngi ñuy dégg ah Feuz.
Léegi maa ngi woo Tutu ak Nita ñu renforcer la quoi, parce que xam naa dinaa absenté benn 15 minutes. Maa ngi woo Tutu ak la kii ni Nita ñu renforcer leen.
Ayca Feuz moom day nelaw wala?
Ok,
Mi day nelaw.
Feuz daal xam naa ne xëy na day nelaw.
Ndey Kuba waa.
Continuer leen, xaar ma wàcce ko.
Mais ci nañ waxtaan, nañ waxtaan.
Comme tey la samedi ngeen waxtaanee ko rek.
Daal na lii daal.
Nita mi ngi ñëw, moom dina mën a yéegal, yow xam naa nan la kii.
Man moom dama am problème mu dama man moom nangu dafa jékki-jékki bañ de, xanaa du réseau bi.
Man mii su may doog a dugg day ñëw, après mu dawaat.
Man tout ce qui s'est passé, mais bon, ma ne ko mais bon.
Waaw, mu ngi noonu daal. Àdduna daal dara jaru ko.
Merci Jasmine, nous aussi on est de tout cœur ak yéen. Ah, juum na de.
Àdduna daal mu ngi nii.
Def na de, bu dee daf ko tayoon ak xaw ak lu ko ci ak lu ko ci mën a xiir daal ñu ci problème.
Dara jaru ko. Dara jaru ko.
Non, yenn yi gis nga yenn yi sax yow kii Mooy fi ma doon wax sànq rek, Ziz ñëw fekk ma dagg ko parce que moom dafa amul conseil.
Ma ne ko mi ngi ci problème daal.
Ñàkk am conseil mooy yow nit ki mënu la jege, yenn yi dal ko te doo te duñ la ci laale. Xam nga déjà loolu mooy ñàkk am conseil. Même boo ci bokkul, bu xalaatoon ne sax duñ ko ci woo, dañ ko ciy woo, parce que koo xam ne yow sa lépp moom la, këram ngay nekk comme sa kër.
Abdouwaar foo jëm?
Ku Yàlla rabu kër eh man rabu kër.
Oumy.
Rabu kër rek mu ngoog, wur na Yàlla, kenn mënu laa ñàkk bañ cee boole, parce que nit ki danga koy jege, jege ko, jege goo xamante ne nii yaa ngi may dégg. Foo jaar lu ko dal foo ñu laaj la. Lu ko dal foo ñu laaj la, xool tamit yow mii, ah, xam nga seeni ay entourage am, xam nga ñi ko war a def lii wala ñi ko war a def laa. Moo tax ma ne la moom dafa ñàkk conseil. Bu amoon conseil dëgg.
Non, man dama jàpp rek ne dafa xalaatul woon ne rek yëf yi dina demee nii rek.
Même
Xam nga des fois nga Des fois nga dugg ci
Waaw, foofu laa lay expliquer. Foofu laa lay expliquer. Moo tax ma ne la ñàkk conseil la, parce que ñàkk conseil weesu nit loo nit boo ko jegee lu ko dal rek yow foo jaar yow dinañ la ci tudd.
Bien sûr, bien sûr.
Voilà, loolooy ñàkk muus ak ñàkk am conseil. Nit lu ko dal te nga jege ko carrément, ñëpp xam na ne fuñ ko gisee gis la, fuñ la gisee gis ko yow. Lu ko dal même boo ci bokkul dañ lay tudd. Moo tax man la ñàkk muus la.
Tudd moom mënta ñàkk. Ma ne ko mënoon nañ, xam nga mënoon nañ koo tudd sax te du ci def dara. Xam nga problème bi mooy dara su amee moom mën nga nekk sa nit sax ñu tudd la ci dara te fekk yow sax taqe woo ci, laale woo ci.
Waaw.
Mais moom ni mu ci demee moo ñaaw, moo bett ñëpp wax dëgg Yàlla, ndax bi dee bi njëkkee am bi dee bi njëkkee am ñëpp dañ ko xalaat ne diw diw diw, ay yow diw nu muy def, ñu ne diw rek la ñu yërëm, diw rek la ñu yërëm, diw rek la ñu yërëm.
Ñaaw moo salte. Diw bilaay ndeysaan.
Ndekete yoo diw gi mooy diw, moo ci diw ñëpp. Voilà, vraiment c'est vraiment dommage quand même, c'est vraiment dommage parce que lii moom.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga danga ne moom xëy na daa xalaat ne duñ ko ci woo. Mooy fi may wax na ma ne la moom même du woowu, maanaam bu dee woowu jàmm it tamit war na xalaat ne bu defee jàmm sax dinañ ko woo woowu jàmm, parce que mu sësoog moom. Pour ñeneen ñi nga xamante ne seen xel yi mu ngi ci loolu, ñu génnee ci seen xel yi, xam ne nit ki boo nekkee ak moom même bu dee jàmm sax nga ko génne sax, lu ko dal dañ lay woo. Kon nag doo def safaan di xalaat ne comme man dama sës ak moom duñ ma xalaat ne man la. Non non, dañ lay enquête. Moom looloo ko daaneel, looloo ko xalangu.
Aïda Seck doy na waar de.
Nuyu ayca nuyu nañ ko.
Doy na Aïda Aïda Seck, Aïda, ubbi sa micro chérie.
Aïda. Leen waar metti na billaahi, kenn yéene wut nit lu
Mais
Weesu na.
bon.
Man lu ma jaaxal nata, yow da nga daan yégal, man looloo ma jaaxal quoi.
Ah, man de mooy sama problème, man de mënumaa yégal kenn fii réew mi toll nii.
Ah, affaire bi doy na waar de.
Doy na waar, mais c'est pas grave, maa ngi dugg su ma duggee ci demande yi.
Non non mais il faut nga yégal, il faut nga yégal des fois. Damay kii.
Non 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 Mais su ma gisee ci demande yi maa ngi dugg, su ma duggee ci demande des fois ma gis, mais su ma kiiwee du ki xaaral accepté. Même su accepté maa gis nga puissance, man dama ko dul gis, mais su ma gisoo puissance bi maa ko yégal. Puissance, vas-y, man damay dugg ci demande yi rek su ma gisee ma yégal.
Am na ku yéegal de. Am na ku yéegal, xaw ma kan la, am na ku yéegal.
Man la Man la, man la juge, man mii maa yégal, mais il faut juste je suis obligée ma dugg ci demande ba ma xool, après ma mën a yégal, mais du ma mën a dugg ci invité yi.
Ah, yow la.
Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Puissance, ça va, na nga def?
Ça va, maa ngi fi rek. Ngeen def?
Naka affaire yi, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Dalal ak jàmm ci sa kër.
Naka? Merci.
Aïda Seck, tëjal sa micro, woo nañ la ba sonn, yéeg ubbiwaat nga micro bi, fermé ko s'il te plaît ba puissance wax, ñoo ngi fi. Aïda.
Bàyyi Aïda moo wax kon Aïda aca kon vas-y.
Aïda Seck.
Chance wàccaat na de.
Aïda Seck. Bo bàyyi ma tëj micro bàyyi ma tëj ko fii.
Waa tey réseau bi am problème wala
Vas-y, vas-y puissance chérie, vas-y.
Essence wàccut. Essence
Puissance, puissance wàcc na kay.
Suñu micro ñu ñëpp ay.
Dans un premier temps, wala commissariat de police bi nga xamante ne moom moo territorialement compétent en la matière. Bi affaire bi amee, l'on s'est rendu compte que le commissariat de police territorialement compétent, parce que droit dafa am ay règles de compétence. Mooy Pikine, comme que affaire bi Pikine la amee, dañuy xool par exemple aux alentours ban commissariat moom moo gën a loolu pour loolu affaire bi. On a constaté que à partir du moment où le commissariat est informé en tout cas de la commission de ce crime effarant, ils se sont.